Maaleykum waa internet, ma dellusiwaat di nuyu Sénégalais yépp ñu nekk ci biir réew mi ak bitim réew, di présenté man la responsable coordonnateur mouvement Dooleel Macky Takku Liggéey Sénégal, di ñëw di wax ci problème mu actualité réew mi, problème mu Barthélémy Dias ak problème mu député yooyu nga xam ne dañu muuri seen maraanum kiiraange. Di wax ci problème mu Barthélémy Dias, dama wax ne problème mu Barthélémy Dias du problème, ndax bu fekkee ne dañu bàyyi ba élection yi des ay mois ñu souligner problème mu Barthélémy Dias pour yóbbu ko ci yoon, loolu dama yaakaar ne loolu du loo xam ne instant bi loolu lañ soxla. Dañu bëgg état bi ci boppam xam ne responsabilité la yor. Responsabilité nag boo ko yoree, looy dugg dafa war leer, parce que yaakaar naa ne problème mu Barthélémy Dias mu ngi fi woon te souligné wuñu ko woon. Kon tey bu ñu demee ba Yàlla def élection am, Barthélémy Dias am benn postule Dakar, ñu commencé génne dossier boo xam ne kenn xamutoon kañ la, loolu yaakaar naa ne du loo xam ne ñun rafetlu nañ ko en tant que militant APR. Di wax ne li ñu waroon def mooy ñu xool nan la ñuy mobiliser ñi nga xam ne ñoo jug pour jàppale président Macky Sall, ñu jox leen ay moyens, déglu leen, ubbil leen seeni buntu. Su ko defee ñooñu dinañ mun a contrer ku mel ni Barthélémy Dias ak ba Ousmane Sonko ak ñeneen ak ñeneen, parce que tey ñoom ay talent lañ am, xam-xam lañ am, mbooloo lañ am. Mais tey am na ñu bëri ñu nekk ci wetu président Macky Sall, am nañu mbooloo, am nañ xam-xam, am nañ talent, mais ñi nekk ci parti bi, nekk ci kaw, nga xam ne yàgg nañ ci système bi, ñoo ŋànk système bi bañ a xejal xale yi. Te jot na nag ñi sës président Macky Sall, nga xam ne jamonoy Senghor, Abdou Diouf ba jamonoy Abdoulaye Wade ñu ngi ci système bi, luñ defutoon dootuñu ko def. Jot na tey ñooñu céder le pouvoir, bàyyi jeunesse bi ñu ñëw ànd ak président, jàppale ko, ndax président ndaw la comme ñun. Mais nag bu fekkee ne ñoom système bu ñëw ñu ànd ak yow, système bu ñëw ñu ànd ak yow, dañuy dem a dem ba dootuñ gëm Yàlla, dañuy dem a dem ba li ñuy wax président du njëriñu réew mi, mais njëriñu seen njëriñu bopp lay doon, seen intérêt lay doon. Te toll nañ foo xam ne nag jeunesse bi màgg nañ, yeewu nañ, am na yoo xam ne dootuñ ko nangu. Président Macky Sall na xippi bëtam, xool ñi nga xam ne ñoo ko jege nar ko yàqal, na xool nan lay def ba arrêté leen mbala mu tàggoog ñoom. Mais lii muy def nii jëmul kër, te lii muy def nii am na ñoo xam ne duñ ko nangu, parce que réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk, bàyyi kenn moomu ko, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ba tax na kon yenn injustice bu ëppee musiba la lay jural. Te yaakaar naa ne tey ba coowu Barthélémy Dias wartoon àgg fii, wartoon àgg fii. Xam nga lan lañ waroon def? Xool ku mel ni Amadou Ba, ñu samp ko Dakar, dooleel ko. Moom am na posture boo xam ne mun na xeex Dakar ba jël Dakar téye ko ci loxoom, jox ko président Macky Sall. Waaye bu ñu jëlee ku mel ni Abdoulaye Diouf Sarr, jël ku mel ni Seydou Gueye, nga xam ne xamuñu leen Dakar, amuñu benn popularité bi, amuñu benn mbooloo, ñu samp leen Dakar pour lan? Ne ñu mun a xeex ak Barthélémy Dias, ku mel ni Bamba Fall, dañuy nax seen bopp. Foofu munuñ fa gañe dara, munuñ fa gañe. Dakar dafa am ku ko moom, muy Amadou Ba. Amadou Ba nag li mu am Yàlla moo ko ko defal, Yàlla moo ko defal muy kilifa ci réew mi, yàgg ànd ak président Macky Sall, Yàlla may ko ginnaaw, may ko mbooloo, may ko alal joo xam ne tey bu taxawee Dakar ñëpp uy si ko. Kon tey président buy jiital Dakar, ku mel ni Amadou Ba la waroon jiital. Mais ku mel ni Diouf Sarr, ay ñoom Seydou Gueye, mun nañ xaar ba ci kanam, parce que nit ñi xamaguñ leen, parce que defaguñ lu tax nit ñi jox leen bopp. Kon tey président Macky Sall ci côté boobu, choix bi mu def ci foofu noonu, choix la boo xam ne ñun en tant que ñun ñi bokk ci parti bi rafetlu wuñ ko, parce que ñooñu mënuñoo indi benn résultat bu président di xaar Dakar, parce que ñooñu nit ñi xamuñu leen d'abord. Ku mel ni Seydou Gueye du ubbi téléphone am, du wax ak nit ñi, du déglu kenn. Élection ñëw nga bëgg a taxaw ne di nga gagné Dakar, loolu soo ko waxee tamit wax wax lu la neex la rek, mais du loo xam ne teg nga ko foo xam ne nit ñi mun nañ yaakaar ci yow. Ku mel ni Abdoulaye Diouf Sarr moom noonu, pour maanaam taxawaay bi mu war a am Dakar dafa des ci moom. Donc kon kooku boo ko sampee ne pour mu conquérir maire Dakar, loolu beneen problème la par rapport ku mel ni Bamba Fall, ku mel ni Barthélémy Dias, ku mel ni ñi ñeneen. Ñooñu dañu yàgg Dakar, di jaxasoog xale yi Dakar, di génn ñu leen di gis, ñu nekk ci social ba ñu xam leen. Donc kon ñooñu boo bëggee xëccoog ñoom, da ngay samp ku mel ni Amadou Ba, dooleel ko. Su ko defee yaakaar naa ne bu taxawee lépp lu mu bëggoon Dakar mun na ko am. Donc kon nañ bàyyi nit ñi, li ma daan wax rek, nañ bàyyi opposition bi ñu def seen liggéey. Nit ki soo ko xañee léppam, la des ak moom nag da nga ko koy bàyyee. Mais nag topp nit ki ba mu sës, bu yàggee fa mu jëm du neex. Te réew mi ñun ñëpp ñoo ko moom. Bu ñu sàgganee ba ñu yëngal réew mi, bu ñu sàgganee ba ñu taal réew mi, ñun ñëpp ñooy subir les conséquences. Kon li may wax rek mooy président Macky Sall na bàyyi nit ñi Ñu def seen ñu opposé, kenn ku ne lii sa sens nga jël ko. Mais nag bu fekkee ne yow opposition bi mënuñoo am benn liberté, mënuñoo am benn luñ bëgg a def, ñu xañ leen ko te ñu bokk ci réew mi, loolu du dëgg, du yoon. Parce que président Macky Sall, boo fàttalikoo ba ngay génn di dem, dañ la jàppale woon de, dañ la jàppale woon, xeexle la ba Yàlla may la tey au pouvoir. Kon tey boo demee ba nekk au pouvoir tamit, ñi nga xam ne dañoo bëgg a yéeg comme ni nga def, da nga leen di mun nga leen xaw a teg ay daan, mais nag léeg-léeg nga xaw leen jox seen droit, dafa am solo. Mais nag topp nit ki ba mu sës, bu yàggee fa mu lay yóbbu du neex. Te réew mi yaakaar naa ne toll nañ foo xam ne taal ko yomb na. Kon nag nañ leen éviter yenn problème yi, amul njëriñ. Nañ xool nan la ñuy liggéeyee réew mi, jeunesse bi am liggéey, dëkk bi dox, jigéen ñi am ci lu ñu jàpp. Su ko defee Sénégal nekk ci beneen lancé. Mais toog fii di xuloo, di xeex, topp ay élection, di tëj, di tijji, di xeex ñii, di wàcc ñi, amul sens. Député yaa ngi nii, def nañ fi lu ne weng te mujjul fenn. Donc yooyu yëpp ay problème la yoo xam ne bu ko opposition bi xoolee, moo leen di may fit ba ñu mun a def li nga xam ne moom lañ bëgg a def. Parce que tamit bu fekkee ne ñi ànd ak président Macky Sall léeg-léeg ñu def ay erreur, ñoom ñu di ko gis, mais ñoom it dañuy am fit. Donc nañ bàyyi nit ñi ñu opposé. Ñoom li ñu war a def mooy ñu dooleel militants yi, jox leen ay moyens, responsabiliser leen. Ñi nga xam ne mun nañoo indi ay nit ci parti bi, ñu dooleel leen, reconnaître leen, ñu dem uti ay nit. Su ko defee parti bi dina mun a am ndam. Ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci parti bi, ñu xeex leen, gisatuñ seen bopp, muy les frustrés, ñu récupérer leen, indiwaat leen, dooleel leen. Bu yàggee yaakaar naa ne parti bi dina amaat doole. Mais nag bu fekkee ne ñi nga xam ne ñoo sës ci président Macky Sall di nos di nocci, nanguwuñ déglu ñi nga xam ne ñoo mun a jàppale président Macky Sall, di déglu ñi nga xam ne seen intérêt bopp moo leen tax a jóg, parti bi du dem fenn. Donc jot na nag parti bi, Macky Sall xoolaat boppam, xool ñi ko entouré, xool ñi nga xam ne dañ koy nax ak ñi koy liggéeyal. Nañu jël ñii liggéey ñu jiital leen, ñii liggéey ñu teg leen fële. Mais booy seet ci parti bi, mooy ñi liggéeyul, amuñu mbooloo, ñooy dogal ci parti Macky Sall. Mais ñi nga xam ne am nañu mbooloo, mun a liggéeyal président, loo xam ne bu leen joxee responsabilité ñu def ko, ñooñu tey dañ leen fàtte, teg leen ci ginnaaw. Donc nag moo tax problème bi nii rek la mun a demee. Nañ bàyyi opposition bi ñu def seen liggéey, nañ bàyyi opposition bi ñu def seen liggéey. Amuñu lenn luñ leen wax parce que koñe nañ leen ci plan bu ne, ñu ngi góorgóorlu di def seeni pexe. Nañ leen bàyyi. Élection jot na, kenn ku ne am nga droit samp sa ndënd, buñ la xañ li nga xam ne droit moo la ko may. Réew mi nag bàyyi kenn moomu ko, yaayu kenn moomu ko, ñun ñëpp ñoo bokk yem ci réew mi. Donc li may la wax rek mooy opposition bi, bu leen yëngal réew mi, bu leen taal réew mi, mais na ngeen am fulla ak fayda woon président Macky Sall ne ko kat réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Li la Yàlla may la ñu Yàlla may, droit bi nga am ci réew mi lañ am ci réew mi. Mais nag lépp lu ñuy def nañ ko def ci fair play, ci yar ak teggin. Waaye nag kenn ku ne la nga war a def te yoon may la ko, na nga ko def ba mot sëkk. Kii war a gañe, Yàlla xam na ko. Sénégal nag ñun ñoo ko bokk, du ñu nangu Masamba wala ma Demba yàq ko ci ay erreur. Duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Injustice nag duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg, parce que tey ku ñu tegoon lu la naqari doo ko nangu. Kon nag bu ñu teg nit ñi loo xam ne jaaduwul. Politique lañ wax, kenn ku ne mun nga teg say galgal ba dominer sa morom, mais nag lii nga xam ne yoon moo ko may opposition, nañ leen ko jox. État li ko yoon may na ko jël, loolu mooy dëgg. Mais nag ñenn nekk ci système bi di def lu leen neex, duñ may nit ñi jàmm. Population baa ngi nii di souffrir, di sonn, di torox, amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan, location cher na, courant cher na, nit ñi amatuñu li ñu liggéey, amatuñu tous. Ñu bëgg a toog nag jàpp opposition bi di leen noot, di leen xañ seeni droit, jël population bi téye leen en otage, élection yi ñu tànn ña leen neex. Loolu du dëgg, du yoon. Président Macky Sall, dangaa falu ci fal gu rafet, na nga fexe ba falu gu rafet gi ñu la fal, na nga ko sàmm ba boo fiy jóge mu doon lu rafet. Ndax munoo nekk ci réew mi éternellement, loo fi yàgg-yàgg bés dina jot nga dem, parce que say moroom ñoo fi jaaroon dem nañ. Mais nag nañ ko teg ci yoon. Bu la Yàlla joxee li nga xam ne Yàlla jox na la ko, na nga ko sàmm sàmm bu rafet ba boo fi jógee mu am wéy bu rafet. Am na ñoo xam ne soo leen dégloo dinañ yàq sa ginnaaw, yàq sa kanam, te dara du ko jar. Politique kenn du ko jeexal, da ngay dem ba xam ne fii nga mën a yem, nga bàyyi sa moroom ñëw. Waaye nag lépp lu ñuy def nañ ko def ci yar ak teggin. Sénégal dafa war a continuer di doon Sénégal, di produire ay doom yu baax pour ëllëg àdduna bi di xam ne Sénégal am na ñoo xam ne ëllëg ku ci dem keneen kuy ñëw rek mooy gën a am talent ki nga xam ne jaaroon na fi. Kon loolu patrimoine boobu buñ ko kenn yàqal, nañu sàmm suñu réew mi, bañ a topp intérêt personnel, xool intérêt général. Bu ko defee ñëpp dinañ ànd jàpp Sénégal dem ci kaw, dem ci kanam. Mais nag kumba am ndey, kumba amul ndey, fu mu am injustice, fu mu bëree rek anarchie day am, te bu boobaa mënatoo wax nit ñi ba ñu déglu la. Donc nañu tegaat réew mi ci yoon. Kenn ku ne li nga mën a doxal nañ la ko jox nga doxal ko. Kenn ku ne lii sa droit nañ la ko jox, buñ la ko xañ. Justice bi na def droit am, politicien bi na def liggéeyam, président na def liggéeyam, askan bi nañ def seen liggéey. Réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kenn ku ne la nga bëgg mooy nekk ci jàmm, di liggéey ci jàmm, toppatoo sa njaboot, toppatoo li nga xam ne moom nga war a toppatoo, réew mi continuer di doon Sénégal. Donc loolu lañ amoon lu ñuy wax, di lancer appel, di leen xamal ne ñi fi jaaroon lu rafet rek lañ fi def ba dem. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a ci toll, def leen lu rafet loo xam ne ëllëg muy wéyu Sénégal. Ñun nag ci système bi lañ ne, waaye du terewut lu ñu war a wax dinañ ko wax, lu ñu gis loo xam ne dina yóbbu Sénégal fu rafet dinañ ko wax, lu nar a yàqal Sénégal dinañ ko wax, lu nar a yàqal président dinañ ko wax, parce que ci réew mi lañ bokk, ay citoyen lañ ba pare doon nag militant parti bi, yàgg ànd ak président Macky Sall bi ko Ablaye Wade dàqee, ñu ànd ak moom ba waxtu bi di contribuer ci suñu xaalis, am suñuy ay carte membre, am suñu carte boo xam ne tey dañ ko jëndoon ci parti bi, ànd ak parti bi ba waxtu bi ñu tey amuñu poste, amuñu ndombay tànk. Kon lu ñu war a wax dinañ ko wax, mais nag ci yar ak teggin lañ koy waxee. Dañ koy wax pour ñëpp xam ne ñun nekkaluñ fi ma Samba wala ma Demba, parce que réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ndax président suba day dem, keneen moo fiy des, te bu boobaa ku fi ñëw war nga mun a am taxawaay boo xam ne ku ñëw nga gunge ko mu liggéey loo xam ne njëriñu Sénégal lay doon. Te ñun ci lancé boobu lañ taxaw, dinañ ànd ak président, jàppale ko, gunge ko, xeexle ko. Waaye nag bu ñu gisee loo xam ne jaarul dañ koy wax, parce que réew tamit bu ñu bëggee mu dox, am na loo xam ne bu ko nit tegee te jaarul da nga koy wax. Loolu la ca fekk nag nga xam ne yaa ko waxoon, nga assumé ko. Waaye nag fi mu nekk nii réew mi ñun ñëpp ñoo ko moom, te toll na foo xam ne yëngatu na yëngatu goo xam ne bu ñu deful ndànk rek fañ jëm ñun ñëpp du ñu neex. Te bu boobaa yaakaar naa ne lay métti ci ñun ñëpp lay doon. Nañu éviter problème yu sew yi te xool li nga xam ne mooy l'essentiel. Kenn ñu jublu ci l'essentiel yi te bàyyi yenn détails yi, parce que détail amul njëriñ, état du doxee détail. Donc nañ bàyyi nit ñi ñu def seen liggéey. Ñoom li ñu war a def mooy nañ teg seen plan, fexe ba élection yi nan lañ def ba gagné, nañ ko def. Bàyyi opposition bi ñu opposé, def seeni plan. Ñoo xam nit ki boo koy convoqué, da nga koy convoqué ci moment bi nga xamee ne leer na la ne lii politique taxut ma di ko def. Mais nag boo demee ba moment politique ñëw ngay convoqué nit ki di ko yóbbu ci yoon, loolu ñëpp dañuy wax ne politique bi moo tax nga di ko def. Donc na affaire Ousmane Sonko, affaire Barthélémy Dias ak ñeneen ak ñeneen, nañ ko teg ci suuf te xool nan la ñuy def ba jàppale militants yi, nan la ñuy convaincre militants yi ba élection yi bu ñëwee ñu gagné largement. Loolu moo am solo, mais du ay justice, du ay tëj nit di yóbbu nit ay procès. Loolu nañ ko teg ci suuf parce que taxul Sénégal dem ci kanam, taxul président gagné. Lii tax président gagné mooy mu doxal li nga xam ne moom la ko yoon may, lu mu am mu xam ne lii la ko Yàlla may. Ñu ngi sant di gërëm ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di rafetlu seen taxawaay. Jërë ngeen jëf.